Asalaamaaleykum, ñi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Gis nañ seen taxawaay yéen ñëpp. Waaw, li waraloon bis bi nag mooy li ñuy dégg yaa 3-4 jours, mooy Ama Baldé. Ñun am na 3 fan ñi ngi dégg ni mi ngi woote gauche à droite di wax ne ay dafa blessé ak dafa feebar ak lu nekk ñu koy dégg. Mais ñun boobu ba léegi ñu ngi toog nekk si ni entraînement, di leen bàyyi xel, di leen déglu. Mais démb la ñuy soog a xam ni mi ngi ci ay tànk dem CNG pour dugal certificat médical di wax ndiggam day métti. Loolu moo taxoon nag ñu woote point de presse bii. Ama Baldé moom dafa taxaw barki dem moo Ndiaye signature de contrat yi, wax lu leer ne moom mooy xale bi, mooy sël bu ndaw, mooy sël bu ndaw. Kon moom waroon na tey bu tànkam damee sax wala loxoom, bu dee li muy wax ne ay Gris mag la, moo gën a cuune écurie Fass, waroon na rusa sax taxaw di wax ay dama feebar wala sama ndigg day métti wala sama tànk day métti. Ñun nag liñ ciy wax bëriwul, mooy ñun lii yëpp xamoon nañ ko. Ndax Ama Baldé depuis bi ñu daanee Boy Niang ba léegi xam nañu dafa nekk ci pression. Bi Boy Niang jëlee daanee Balla Gaye ba léegi dafa nekk ci pression. Ñun nag loolu lijjantiwuñu ko. Ñun li ñuy wax mooy CNG la ñuy wax ñu jël seen responsabilité. Promoteur bi jël ay responsabilité am. Parce que ñun taxaw ñu di xaar benn mbër. Parce que Ama Baldé nee na moom mooy sëll bu ndaw. Nee na Gris mag la, moom moo ko mën, moo ko ëpp doole. Kon waroon na rusa tey taxaw di wax ay sama ndigg day métti ak dama feebar ak dama lii. Ñun xam nañ ni dara jotu ko. Comprendre li ñuy wax? Loolu moo waroon ñu woo leen yéen tey pour leeral lii. Ñun xaaruñu kenn. Ama Baldé bu fekkante ni moom parewul pour bëre, booy naa booy ñaa na ñëw taxaw ñu bëre ak moom. Ñun amuñu dara lu ñuy xaar. Gris Bordeaux mooy mag, moom mooy xale, nañ ñëw ñu bëre. Affaire bi loolu la. CNG nag ñu ngi leen di lancer lu leer pour wax leen ngeen préparer, parce que booy bi barki dem ba léegi mi ngi nekk ci ay négociation. Tey dugal na certificat médical bi, génneegu leen dara, parce que xam ngeen ni li mu dugal dara baaxu ci. Combat bi la bëgg a daw. Ñun nag amuñu kenn ku ñuy xaar. Na CNG jël ay responsabilités, promoteur bi jël ay responsabilités. Gris Bordeaux mi ngi ci ay entraînement, pare na pour bëre. Amul Ama Baldé, amul Boy Niang, amul kenn. Ku ñëw pare nañ pour bëre ak yow. Ñun Ama Baldé téyewuñu fi, xaaruñu ko, dañ ko dem may chance rek. Moom moo ne nag mooy xale, dafa ñëw pour daan ñu. Ndegam nag xale bi mooy ñëw nag ba combat bi des ay 20 et quelques jours, presque un mois, tey la quatre, muy daw. Ñun amuñu luñ koy wax. Ñun bëre la ñuy def. Bu paree na ñëw ñu bëre daan ko. Bu bëggul bëre na puus abal ñu Boy Niang mu ñëw ñu daan ko dem suñu yoon. Loolu lañ am pour wax ko. Di ko wax nag waa Pikine yëpp ne leen ñun pare nañ. Wax ji ngeen dem wax yëpp dégg nañ ko, mais ñi ngi toogoon di leen xaar. Xamoon nañu nii lay demee, xamoon nañu dañuy daw. Ñun lii bettuñu. Keroog stade lañ ñu wax ni Ama Baldé du bëre. Barki Serigne Touba, billaahi, stade lañ ñu wax Ama Baldé du bëre. Ñun nag loolu lañ amoon pour wax ko. Wax ji sax du bëri nag, loolu kese lañ amoon pour wax ko presse bi, Sénégal yëpp dégg ko. Merci, jërë ngeen jëf.
Mais mbër bi nga xam ne mooy Gris Bordeaux, moom lu mu wax tamit?
Non, Gris bi mu jotee information bi, ñun la woo, ñun ay supporters am, parce que ñun pare woon nañu. Ñun ñu ngi pare, presque pare woon nañ lépp. Ñun jour bi rek lañ dem xaar. Pare woon nañ fépp, woo def nañ li ñu waroon def yëpp.
Suba pare woon nañ.
Combat bu ñu bëggoon ñu bëre ko suba.
Suba pare neen.
Moo tax ñu ne ñun amuñu dara lu ñuy xaar. Gris mi ngi ci ay entraînement am. Léegi-léegi bi ñuy wax ak moom téléphone, mi ngi ci entraînement yi. Amul lu muy wax. Li mu war a gérer yëpp Medina gérer nañ ko ko moom entraînement lañ ko sant, ñëw daan ñu ñibbi. Foofu la mbër bi toll.
Dara dalu.
Waaw, yow déggoo lu ñu la wax dimanche, ñun wax nañu ko Ama Baldé du bëre.
Stade la ñu wax Ama Baldé.
Xanaa looloo gën a leer.
Combat Boy Niang Balla Gaye, dara dalu.
Wax nañu carrément ne Ama Baldé du bëre combat bi, surtout bu Boy Niang daanee. Pression rek a ko teree bëre. Ama Baldé gaañuwul, te même bu gaañu woon ay ndigg ak loxo yi muy wax, xanaa moom sëlu nekkatul sëlu bu ndaw. Nee na mooy sëlu bu ndaw bi, nee na Gris paa la. Na ñëw leeral ko mu leer. Loolu mooy affaire
Ñu am ñu constaté tamit depuis boobu ba léegi, ñu sentir mbër yu mag yi, maanaam ñu mag ñëpp ñu ngi daanu. Tey bu ñu commencé mën nañ ne ci Papa Sow da doon bëri xale, xale daan ko. Mu ñëw barki Demba Ndiaye ci Balla Gaye numéro 2, moom it xale daan ko. Gris Bordeaux tamit, est-ce que bu doon blessure bi, est-ce que tamit yéen amoon ngeen yàqim que ni Gris mën na daan Ama Baldé? Parce que fu ñu toll nii lamb ji dafa mel ni booy ndaw yee ko téye.
Mais Gris, mag ñi ngay wax, Gris dafa bokkul ak ñoom.
Comme nan?
Mag ñi ñu fiy gis ñëpp, ñi ñuy wax ay mag, ñoom ñëpp nee nañ Gris moo leen mag. Te ku ci taxaw ak Gris ci làmb ji, gis nga làmb ji ni muy demee. Gris naanul doom, pikiiru wul, entraînement lay def. Booy mel naa la, booy taaw la, du ngaaka. Te li ci kanam rawi lu bët. Boo gisee booy ndaw yi di bëree Gris di siif di daw, war nga xam ne Gris leneen la. Te incha Allah bu combat bi dañ koy bëre, te bu le 5 février nañ xam kan mooy Gris Bordeaux. Moo mën, moo ëpp doole.
Léegi CNG bu confirmé ne Ama Baldé dafa gaañu.
Ñu jox ñu beneen.
Gris Bordeaux day toog xaar Ama Baldé.
Gris, déggoo li ma la wax léegi, amul ku muy xaar. Promoteur yi ngi daw ci combat am barki dem ba léegi. Bu parewul dañuy jël Boy Niang bëre ak moom.
Gris moom la mbër yëpp bëgg a bëreel.
Est-ce que Est-ce que yéen supporters yi mu ngeen bëgg Boy Niang, mais est-ce que Gris Bordeaux moom en personne pare na pour affronter Boy Niang?
mooy champion bi.
Parce que tamit buñ ci xoolee jàngat Gris Bordeaux bi Boy Niang bi Balla Gaye bi mu daan, Balla Gaye bu bon boobu moo daan Gris Bordeaux.
Mais ga Balla Gaye bu bon boobu nan la ko Gris Bordeaux def? Balla Gaye moo tax booy Gris Bordeaux moo tax ba booy ñeme Balla Gaye. Ñaari combat yi mu bëre ak moom moo tax mbër yëpp ñeme Balla Gaye. Moo wane fayu Balla Gaye yëpp, wane ni kii ragal la, mooy ñëw xeex ak moom duma ko. Gris amul ku muy ragal ci làmb ji, muy Boy Niang, Ama Baldé, keneen ku ñëw baax na.
Bàyyi fi kenn.
Bàyyiwul kenn ci làmb ji, noonu la demee.
Mais actuellement Boy Niang dafa nekk fi ñu toll nii, mën naa ne Sénégal mbër yëpp koo ku ne bëgg na bëri ak moom, mais bu ñu demee ba ci biir, est-ce que mbër yi pare nañ pour mën ko daan? Parce que dafa nekk ci lancé, ah dafa pare en plus tamit dafa coriace. Boy Niang ngandul, mais gis nañ dernier combat bi mu bëri yëpp, poids yu mu bëri yëpp dëj nañ dëgg. Est-ce que Gris Bordeaux mën na bëre ak Boy Niang? Te Boy Niang tamit dafa am benn système bu muy bëree, nee na mbër bu ko ci moytuwul, keroog li ma déclaration à l'usure la la yóbbu, duma la daan la. Est-ce que Gris Bordeaux moomul wax boobu?
Combat yi fi gën a yàgg, Gris Bordeaux ko bëree. Gris moom à l'usure, combat yi gën a métti moo gën a bëre. Te da nga ne léegi-léegi ñëpp a bëgg a bëre ak Boy Niang, mais Gris Bordeaux mbëri ñoo bëgg a bëre ak moom, moom bëggul bëre kenn, mbëri ñooy daw di ko wut si.
Dëgg la.
Gris xaaru pour bëre kenn.
Affaire de blessure la ñuy wax. Affaire de blessure du Ama Baldé moo koy wax. Dafay dugal certificat médical bi nga xam ne mooy certifié que ni grand dafa blessé. Léegi yéen, est-ce que CNG génnee na notification wane ni li Ama wax dëgg la, preuve yi jot nañ ko?
Ama Ama moom laa lay wax léegi, seen pour wax la ne CNG na jël ay responsabilités am, parce que Ama y a une semaine mi ngi dox ci loolu, dugal na ko, déposé na ko CNG sànq ci ngoon, information yëpp am nañ ko, mais CNG tontu wooguñ ko.
Yéen lan ngeen di xaar ci CNG?
Moo tax ñuy wax waa CNG ñu xool li ñuy def bu baax a baax, jël seen responsabilité. Foofu la ñuy waxee.
Ngeen di interpeller.
Dañuy interpeller CNG mu jël ay responsabilités ak promoteur bi. Ama bu dul dara waroon na xool ci promoteur bii di soog a ñëw tëgg combat bu mag bii nii, nekk xale dëkk foofu, waroon na ko jàppale, mais waru ko def lii nii. Loolu mooy wax ji.
Ok, merci.
Merci, jërëjëf.
Mais Des na benn question.
Est-ce que benn question
Maa ngi dégg yéen a ngi naan Ama Baldé dafa nekk si pression. Pression boobu lan moo koy waral? Jël Modou Lo wala bañ Modou Lo, comment dirais-je?
Modou Lo jël Boy Niang.
Wala bañ Modou Lo Boy Niang, combat boobu tax.
Waaw, Ama Baldé loolu moom xam naa ne boo leen demee ci ñoom ngeen di laaj loolu quoi, mais ñun liñ la mën a wax mooy Ama Baldé ñun dañoo pare woon pour bëre ak moom. Keroog dañoo toog fële dernière signature bi, amul lu mu waxul ne moom mooy xale, moo mën, moo ëpp doole, mooy sëll bu ndaw, moom mooy li fay lii xew ci biir, lii xew ci stade bi yëpp moo koy def. À un mois du combat mu def lii, muy commencé def ay affaires yi nii.
Yéen lan ngeen gis ne maanaam promoteur bi yan matukaay la si war a jël moom?
Ah, mais promoteur bi mu jël ay responsabilités, parce que combat bi moom yëg na ko, xam na ñi nekk ci ko xeex dafa bëri. Promoteur bi moom xam na loolu, Ibrahima Diop, ñi nekk ci ginnaawam ba ñi nekk si promoteur yi fi nekk bañ combat bi am bëri nañu. Na jël ay responsabilités, wax ak CNG, parce que ñun Ama Baldé xaaruñu ko, bu ñu bëreewul la 5 dañuy dem jëli beneen combat bëre de. Moo tax ñu koy wax nii rek pour mu jël ay responsabilités.
Yàgg na ci làmb. Mbër ñëw na ba ci biir stade blessé. Te combat bu du yàqu. Mën na apporter ci jour bi, mais day bëriwaat. Mais Ama Baldé xam ngeen ni signé na ak Gris Bordeaux ba pare. Te Ama Baldé bu ñu xoolee dernier combat yi mu def, mooy li ma la waxoon. Bon, seet si woon naa la, waxtaan ak yow. Ne la Ama Baldé, il est le seul leader boo xam ne moo fi toog 10 ans amul défaite. Te amul mbër mu mu ragal. Ku jël Tapha Tine daan ko, jël Zos daan ko, jël keneen ak keneen daan ko. Est-ce que
Ñi ngay wax ñooñu ñëpp, ñi ngay wax ñooñu ñëpp bokk ñoo Gris Bordeaux.
Pourquoi pas?
Ay Zos, ay Papa Sow, ñooñu yow Gris Bordeaux ngay wax di wax ay Zos, ay Papa Sow law, yow tamit Gris Bordeaux lañ la wax.
Gris Bordeaux boobu ak bii, est-ce que mooy
Bii moo gën a dangereux, moo gën a garaaw.
Le troisième tigre de Fass.
Gris Bordeaux bii moo gën a garaaw Gris Bordeaux yooyu yëpp. Booy bi xam na lan moo tax mu daw keroog. Sil wax na ko, nee na ko li ngay wax ni sama mag jëlee taxaw Souleymane Balde du ko wax, yow yaay nekk fii di wax. Moo waral ñooñu ay mbokkam.
Dernière question, Gris Bordeaux li des ci làmb ji, yéen a ngi xalaat mu nekk roi des arènes wala?
Loolu kenn waxatu ko.
Jërëjëf. Waaw, petit ak gaaw.
Maa ngi nuyu ku nekk si turam ak si santam.
Bisimilah, demal.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk si turam ak si santam. Gris Bordeaux depuis démb maa moom ñoo newoon. Ama Baldé daa bëgg daw combat bi, feebarul, dara dalu ko. Depuis démb la commencé woote pour dugal recours. Recours bi sànq la ko dugal, yàggul dara. Dara dalu ko, feebarul. Xam na lan la bëgg def. Luc Nicolaï moo ko woo pour mu jël Modou Lo, ñu jox ko avance, mu bëgg daw combat bi, mais feebarul, dara dalu ko, dara. Gris Bordeaux depuis le 31 octobre ba mu amee Ama Baldé ba léegi moo ñu entraîné chaque jour, moo ñu contact, trois séances par jour lay def. Jules Baldé ba ñu demee mujjee dem signature contrat Almadi, Jules Baldé ba mu xoolee Gris Bordeaux dafa ne Ama carrément kii moo ñu entraîné, poids bii nga yor mënu ko daaneel, moo tax ñu bugg ko daw pour préparer Modou Lo. Mais Ama Baldé dara dalu ko, ba pare dafa am pression bu mag biir Pikine. Lu Boy Niang daan Moo ko jaaxal nii te Pikine instant dafa am coalition bu mag bu fa am, supporter Boy Niang, supporter Ama, parce que gis neen combat bi passé, ñëpp gis neen télé yi ñoo stade toog kër Ama ba mu dej. Benn mbër moo fa ñëw, moo fa jugee si kër Ama ñëw stade mi, Pokola Baldé kese moo fa ñëw. Ama moo ñu Sénégal dara dalu ko.
Waaw, mais combat bi fi mu toll la ba pare ñiy bëri wax na ko carrément ne Balla Gaye seen frère la, seen papa ak seen papa yi ñoo bokk, looloo waral ñëwul, ñëpp xam nañ loolu. Mais il faut ngeen leeral ñu wax ñu. Yéen fa ngeen teg li ngeen wax.
Mooy njëkk a ñëw Balla Gaye, Boy Niang mooy njëkk a taxaw. Ñun nag dañuy wax, ñun dañuy wax, ñu xam lan la ñuy wax, xaaruñu sax ay Ama Baldé ay dara. Gris mooy si entraînement chaque jour day entraîné. Ku ñu am Boy Niang bu bëggoon ñu jox ñu avancé suba ñu bëri ko, ndax pare neen, xam nañ ko ñu àndal mooy kan. Xam nañ ko ñu àndal mooy kan, le troisième tigre de Fass, xam nañ ko bu baax. Trois séances par jour lay def, matin, midi, soir. Am na si ay seede yu baax, moo ñu entraîné chaque jour, naanul doom, naanul dara, yaram naturel la yor. Keroog mooy jaraaf lañ ko jox ici l mu sol ko mu dugg bisam si lu di génn. Ama loolu moo ko gën a tiital, moo bëgg a daw combat bi, mais day bëri combat bi, dañ koy bëri par force.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, mais dama toog tey dégg benn affaire bu ma nakari quoi, mooy lamb bu ñu waajal sunu mbër pare di entraîner, Ama Baldé ñëw naan dafa blessé. Loolu Ama day yàq lamb, parce que lamb ñëpp gis nañ temps yi nu mu mel. Ñun ñu ngi ñaan promoteur bi, ñun waa Medina, bu munee fay Ama Baldé kese, bu ñu fay sax na Ama Baldé ñëw ñu bëri rek. Loolu lañ soxla si Ama Baldé. Ama Baldé tam gaynde bu ngay woote, yow même boo demoon sax da nga war a ñëw bëre Gris Bordeaux. Waaw, yow yaay woote sël bu ndaw, nekk naa yaa moom Pikine, yaa yëngal Pikine, ñëwal ñu bëri. Léegi yow nañ la fay, ñun bu ñu fay Gris Bordeaux, bu ñu ko fay dara, ñun dinañ ñëw bëre ak yow le 5 février la ñuy wax, ñëwal ñu bëre. Bu ñëw fi di tappale naan da nga gaañu ay da nga doo bëre, yow Gris Bordeaux, yow boo dee daw Gris Bordeaux naan roi des arènes nga soxla, mooy yëpp nga sénégalais yi. Ama Baldé weesul yëpp sénégalais yi nga ne da ngay daw Gris Bordeaux naan roi des arènes nga soxla. Ñun lamb ji waxaat nañ la ko, waxaat nañ la ko keroog face à face mujjee nañ la ko. Lamb ji dañ si def ay millions avant lamb ji. Ñëpp génn nañ, maire part ñëpp a yóbbu Gris Bordeaux, parce que xam nañ sunu mbër jaraaf bi. Yow sax da nga commencé tiit. Léegi bu waa Pikine ñu leen di woo, léegi waxtuñu sax Ama Baldé, bu leen bëggee ñu volleyball wala basket, ñu ñëw football ba Pikine, ñëw football ak yéen. Waaw, léegi boo leen bëggee sax ñu bàyyi lamb, boo leen bëggee lépp, boo loolu si bëgg rek ñu fekk si leen. Mais nag Ama boo defee lii lamb dina daanuwaat. Lamb dafa taay, ñëpp gis nañ nu mu mel. Ñëwal nga bëre bu yàqaat lamb ji. Yaay sël bu ndaw, yaay doom Pikine, ñu ngi lay woo. Léegi boo bëggee sax ñu ngi lay saraxu ngir yàlla war a suur, ñëwal bëre le 5 février.
Léegi est-ce que du tamit que yéen da ngeen yaakaar ni Ama Gris Bordeaux bu jógee ci Ama Baldé dootul am adversaire bu mu bëreel? Parce que fu ñu toll nii Gris Bordeaux dafa nekk fin carrière, kenn soxlootu ko.
Non.
Te fu ñu toll nii yoon la moom Balla Gaye mën na gars yi ne ñooy yoonu lamb ji. Est-ce que du loolu tamit wala ngeen jël Siteu?
Waaye yow gis nga ni Gris Bordeaux c'est le seul lutteur boo xam ne moo ëpp adversaire, moom kese ngay dégg toog si làmb, doo dégg mu naan du ma bëre kii, du ma bëre kii. Mun naa limal mbër par benn, koo gis day naan du ma bëre kii. Gris Bordeaux amul mbokk, amul dëkkandoo, ay frère am kon nu mu koy waxee chaque jour ñoo koy yóbbu stade supporté ko, ñëw lu mu am ñu ànd ak moom. Mbëri boo gis day naan du ma bëre kii. Gris Bordeaux Ama bu bàyyee si ëllëg di nga déggaat am na mbër léegi léegi sax.
Pare ngeen pour bëre Siteu.
Waaye léegi bëreetuñu sax Ama Baldé. Léegi xam nga lañ soxla? Ñun Boy Niang lañ soxla léegi. Moo gën a gaaw. Pikine bi bëgguñu fa génn, suñu siège mu ñu foofu teg. Léegi Boy Niang na ñëw ñu bëre. Boy Niang na ñëw ñu bëre léegi ba soxlaatuñu Ama Baldé. Ama Baldé benn moom war na xoolaat boppam, 4 ans bëre woo, ñuy waaye dugg si beneen at 5 ans bëre woo. Yow mbëri, yow doo bëre diw, doo bëre diw, kon xoolaatal sa bopp, xoolaatal sa bopp.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu yëpp presse yi fi nekk yëpp. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu presse yi fi nekk yëpp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Gars yi di leen wax ne combat bii ñu jëm si, Ama Baldé dafa bëgg a daw. Ama Baldé dara jotu ko. Depuis ba Boy Niang daanee ba léegi nii dafa bëgg a daw combat bi. Ñu naan dafa feebar, ñu naan digg lay métti, dara jotu ko. Nee nga yow Gris Bordeaux moo gën a yomb daan ci làmb ji. Ñëwal fii tey, mbër bu fi ñeme Balla Gaye, Gris Bordeaux moo tax nga ñeme Balla Gaye. Parce que moo ko fi wane ñaari yoon, ñëpp di ko gis, moo fi wane faayu Balla Gaye. Yow nee nga yow boo damoon sax, boo nekkoon principal sax, da nga war a ñëw wane sa bopp. Loolu nga war a def parce que yow yaay booy bu ndaw. Avec ça nga ne bëgg nga jël roi des arènes. Ñun xam nañ lépp nu mu demee. Promoteur bi jàppale ko, jeune buy soog a door la. Gis nga bis boo arrêté combat bi di nga dootoo ko déggati mu tëggal làmb. Kii xam ne amugul sax sponsor, ñëwal nga bëre Gris Bordeaux. Combat bi 29 jours moo ci des. Ñun nag pare nañ. Dimanche bi lañ naroon commencé takk suñu drapeau. Barki Demba Ndiaye wane nañ leen, indi nañ leen fii, gagné leen waa Pikine. Te incha Allah xaar leen ñu, ñaari victoire la ñuy amaat terrain boobu noonu. Équipe Jaraaf dina leen gagné, Gris Bordeaux dina leen daan. Ñu nag Pikine ak Médina du bokkul, ñun duñ seen moroom. Ama Baldé, ñëwal nga bëre lañ la wax biir, ñëwal nga bëre.
Bàyyi sa daw yi avec ça nga ne bëgg nga nekk roi des arènes, doo ko mës a nekk ci làmba ji. Waaw.
Ban ragal ngeen gis ci Ama Baldé ba na Ama Baldé dafa daw?
Parce que Ama Baldé depuis ba Boy Niang daanee ba léegi mu naan dafa gaañ ak yooyu. Ama Baldé law dafa war a ñëw bëre, dara jotu ko. Ñun bu doon avant combat Boy Niang bu ñu ko déggoon sax suñu xel dal garaawul, wante combat Boy Niang bu mu jeexee ba léegi xelam dalul parce que day ragal ñu daan ko. Waaw, nee na Modou Lo dafa daw.
Mais pas di blessure bi confirmé gul de, dugal nañ ko CNG mais confirmé gul.
Waaye ah, déggoo li ma la, loolu moo dul yoon sax. Loolu moo dul yoon sax. Ay ñuy naan ay Ama Baldé dugal nag wala dugalul, loolu waruñu ko dégg. Loolu ci Gris Bordeaux lañ ko waroon dégg, ci loolu lañ ko waroon dégg. Waaw, loolu mooy wax ji. Ama Baldé ñëw ñu bëree. Pikine ak Medina du benn, ñun ak ñoom duñu benn. Nañ leen dem jaay mango syndicat lañ leen wax, duñu seen morom. Wasalaam.